Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baal ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci actualité bi am bu Cheikh Bara Ndiaye bi waa Sénégal bind Walfadjri wax ne lan jàllale ca télé baak rajo ba dafa jaaduwul, dafa kàddu yu ëpp yuy offensé chef de l'État. Loolu nag responsabilité ka jiite télé ba muy Moustapha Diop, moom sax dégg naa mu liir bataaxel bi. Ànd ak loolu lépp nag, fan yi xam naa gëj ngeen a gis Tanim TV ci actualité yi politique yeeg yooyu. Li ko waral mooy Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Abdou Lahat la kilifaam di Sëriñ Sidi santoon liggéeyu bàcc gerte ak roñ ngooñ ma ak dajale ko yooyu, ci la nekkoon nag fan yi. Loolu nag wax dëgg Yàlla mooy sunu fort ñun waa Tanim TV, loolu moo gën a doon sunu vision. Moo tax bu ngeen gisul ci yii rek, xam leen ne ña nga ca yooyu. Teewut nag ñi ngi fas yéene lépp loo xamante ni télé daf koy jariñ wala ab site da koy jariñ askanam, ña nga ca di ca wax sunu xalaat. Sunu xalaat nag tekkiwul ne lii ñuy wax dëgg la wala li ñuy wax wér na, waaye sunu sañoon luñ ci wax rek lu wér lay doon wala lu dëgg wala lu ëpp njariñ ci penc mi la. Moo tax loolu lañ fas yéene doxe. Actualité bii di Cheikh Bara Ndiaye, man waa Sénégal lay njëkk condamné. Wax dëgg Yàlla, bis bu nekk ñu gis ñuy jàllale ci télé yi loo xamante ni yéen wut maanaa. Ñoom Sénégal sax ñoo bind bataaxel ne yooyu dañ koy aaye. Lu ci mel ni tey Cheikh Bara mii, ku ne xam na ne faju cosaan lay def, di publicité damaa mën a faj nangam, damay faj nangam. Loolu Sénégal da koy aaye. Te télé yi, daanaka télé yëpp, ñaari ñetti télé yi de laa gis ne ñoom du ma gis ñu def ko, muy RTS bi wala dajewuma ak ñoom ak TFM ak 2STV. Ñoom ñu respecté mbir yooyu lan. Waaye lu dul loolu, Walfadjri mi da koy def, seen nu mu tudd, seen TV da koy def ak yeneeni télé. 7TV gi defoon naa du ko def, waaye mas naa jàpp gis mu koy def. Yooyu nag ci leen gën a war a veiller di publicité ay doomi saf-safali yi nga xam ne lu mën a lor nit ñi la. Loolu ministère de santé ak ñi nga xam ne ñooy CNRA war nañ cee wax. Dem nañ sax ba di ko publicité ñoo xam dëkkunu ci réew mi, di faju cosaan yi, ñu naa la biteel bi boo ko naanee lii dalay fañ lii, lii day faj lii, lii faj lii. Loolu ku nekk xam na ne CNRA loolu bokk na ci li muy aaye, te da koo bàyyi mel ni ku ko gisut. Télé yi guddi ak bëccëg ci leen concentré wu. Loolu nag ak yeneen yi ci desaat, lii nga xam ne moo di saf-safal yi, yooyu yëpp dañ koy def ci kii bi. Diw naa maa mën a faj koo xamante ni dëkkut ci réew mi sax, cosaanam du réew mi, xamaloo ko dara, danoo jëkk-jëkk rek borom télé ba def ko muy jaay yeneen yoo xam ne xeeti xeesal yi, xeeti yooyu yëpp, ku ñu ne xam ne seen raadee ay yooyu. Cheikh Bara nag li mu wax, man benn rek laa ci wax. Dëgg-dëgg wax ji man ñemewuma ko ba noppi ki jëmale ko ci kilifa. Wax ji diis na, même bu fekkee ne wax ji amut benn luñ ci mën a jàngate na, saagawul, xastewul, deful dara, waaye wax ji ci jëme ko ci kilifa diis na. Du caagee nag wax ji nga mën a wax ci pénc mi wala wax ji nga mën a wax ñëpp mën nga ko wax kilifa. Déedéet, kilifa am na nu ñuy waxee ak moom ak lu ñuy waxe ak moom ak luñ koy waxal. Man nag du ma wax benn baat ne bii mooy bi ci garaaw, bii daasale, bii ëpp na wala déedéet. Jëmmi wax ja ci boppam jëm ci kilifa, loolu moom mooy li ëpp moom, wax dëgg si Yàlla. Te ñu bari, du man sama position rek, du position waa CNRA, du position ñeneen. Am na ñu bari ñoo xam buñ ko waxul ci public yi tamit wax nañ ko. Mën naa cee tudd ku mel ni Ablaye Diop Xaas. Sëñ Ablaye Diop Khass nee na Cheikh Bara te xaritam la, ne ko su ma la mënoon a gis dama lay wax ne lii, waaye wax dëgg Yàlla wax ji moom ëpp na moom. En tant que njiitum réew nga mën koo wax wax ju xaw a diis. Waaye ja man bu ma ci gisut saaga, gisuma ci xaste, gisuma ci dara, diis na, diis na. Surtout ñun murit nit nu yare, nit nu yare. Cheikh Bara sax wax na ko ne moom dañ koo yar, du saaga, xamut yooyu, waaye jëmmi wax ji moom diis na, moom diis na. Dëgg la nag, moom mën naa waxee noonu, moom moo jikko, ndax ab politicien la, moom politicien la.
Waaye man damaa jàpp ne diggante Jomaay ak Sonko bu amee problème, yow mii ci bokk, yow li la war mooy defar. Bul dëgg la di nga jël dëgg, bu fekkee ñaar dañoo jote, jël dëgg jox ko kii, mais du ci penc mi nga koy joxe. Boo la la ci gën a war nag, gën a doon sa rôle nag, mooy defare, defare. Ndax Cheikh Bara nee na moom daana défendre Jomaay, mooy ki ko gën a défendre, ki ko gën a mën a waxal lu baax. Tey jii mu waxaat ko loo xam ne ñëpp dañ ne juuyoo naag la mu waxoon. Léegi nag nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla xañ na say intérêt rek mooy taxal nga waxal kii dara, mbir bu juuyoog say intérêt nga waxaat leneen lu bokkut ak loolu. Loolu moom xañ na yow la concerné, waaye askan wi moom séentu wunu loolu. Danoo séentu kay nit ki ñuy wax ci moom ni nii la mel. Bu ñu demee ba mu gis ne soppeeku am na, xañ na loolu la jàpp sax, moom loolu la jàpp. Waaye nag man dëgg-dëgg dama bëgg ñu respecté kilifa, ñu respecté ko, dellu ko respecté. Kilifa nag kilifay àdduna la, kilifay àllaaxira ak kilifay diine ñoo am. Lu ci mën a am rek, ñoom ñëpp dañ leen war a delloo seeni cër. Fi ñu toll dem nañ ba àgg di saaga kilifa diine yi, di leen caricature yi ay kii, di leen def lu nekk. Yooyu yëpp CNRA daf cee war a jóg wax ci. Waaw, da cee war a jóg wax ci, ndax li tax mu war cee wax mooy kàddu yoo xamante ni mën naa du jur jàmm, loola du jur jàmm. Te ñoom liñ leen wax loo, liñ leen défendre mooy luy jur jàmm ci réew mi, loo xam ne du lor kenn. Léegi sëriñ si ñëw di taxaw naa mën na maa faj nangam, mën na maa faj nangam ak nangam, loolu ku nekk xam na ne CNRA da koy aaye. Télévision yi sax ñi koy teg ñoo gën a xam ne loolu da koy aaye. Waaw, Cheikh Bara mii day faj, day faj. Bis mu ne mu ne lii bu ngeen ñëwee, ñiy faj rab, ñiy faj toppam siti, ñiy faj amirub, ñiy faj nangam. Yooyu kay bokk na, war na bu ñoom bu ndeex wax Cheikh Bara rek ci ñaari côté yëpp lañ ko war a wax. Dañ ko war a ne ko yenn saa yi nga publicité nangam loo xamante ni loolu CNRA da koy paay. Waa télé ba ko nangu ñoom it ñu ne leen waa télé bi yéen lu tax ngeen nangu lii te xam ngeen ne lii jaaduwul. Waaye buñ leen condamné ci benn côté rek ne daa wax dara nangam, mais bu waxee chef de l'état xañ na lu ëpp, loolu jaaduwul. Waaye askan wi nga xam ne ma ngay def loo xamante ni CNRA da koo aaye te xamuñu ci ñëpp, amuñu ci benn preuve. Ñeneen ñi nga xam ne ay nit lañ yoo xam dëkkunu ci réew mi sax indi seeni garab teg ci télévision yi ñu leen di publicité ak rajo yi, loola jaaduwul. Loola jàpp naa ne war na. Yii ñuy wax na ay bouillon la, bouillon yooyu ñuy publicité bis bu nekk di ko def ci togg naa li mënta ñàkk ci togg, lii nga laay def, lii mooy safal sama togg. Loola lu cay ku cay loro askan wi, te yooyu kenn waru ko publier. Xeesal yii ñuy bàyyi ñu koy defal ak nangam ak nangam ak produit yoo xamante ni day lor na. Théâtre yu bon yii ñuy génne nga xam ne ay nangam, film yu bon yi ñuy génne, yooyu ñoom ñoo koy génne. Waa CNRA lu tax duñ ci jóg? Day mel ni bu dee côté boobu dañ naa Matar kii rek a ci war a wax wala sàmm jikko yi ñoo ci war a wax. Déedéet, yéen a ci war a njëkk a wax, ndax yéen lan dénk loola. Te yéen li tax ñu dénk leen ko, yéen ñee doon ubbi ay télé dañoo ñëw ne nangam, ngeen ne leen lii mooy contrat bi, lii mooy leen nangu, su ngeen ko nanguwut ñu kii. YouTube bi sax boo dugalee lu jaaruwut da lay daal di supprimer wala mu bloqué la, ndax bi ngay dugg dalaa wax ne la sart yi ngay def. Kon yooyu nan gën a respecté. Man nag dëgg-dëgg bu dee ci waxi Cheikh Bara yi, dëgg-dëgg man jàpp naa ne wax ji diis na, ñàkk naa méngóog ki wax ji jëm, ndax ki wax ji jëm kilifa la, mooy sa kilifa. Yow tàmbaleel ci benn rek mooy sa kilifa. Kilifa goo amaat rek moom mooy kilifaam ci réew mi, goo amaat rek mooy kilifaam. Kon nag kooku boo waxee wax joo xam ñëpp ñenn ñi xam nañ ne diis na, ñenn ñi xam nañ ne dëgg la, mën nañ ne dégg nga ñu koy wax ne li nga wax de moom dëgg la, waaye nag wax ja moo diis wala wax ja moo àndut ak nangam. Kon nag li ñuy sant Cheikh Bara te di ko ñaan buy waxati mu jëm ci njiitu réew mi, na sàmm yu bare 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 bare, na sàmm yu bare gën a xam ne dëgg-dëgg Yàllaa ko fi teg, ni leen fi Yàlla tege. Lu tax yéen ñooñu ñu protéger leen ba tey kenn mënta dikk ci député rek pelante ko ñu daal di koy woo? Dañuy dem di summi ji balaanam kiiraay ak yooyu, jox leen passeport diplomate, jox leen lépp. Lu tax? Mooy sa ngeen suñu kilifa. Kon nag kii moo gën a doon seen kilifa. C'est comme yooyu leen leen may ba yéen ku ngeen wax dara kenn mun leen a pelante, te yéen ku ngeen tooñ. Xam nga lii soxna Maymuna Buso waxoon loolu ak leneen ak député Touba bi li mu wax ne Jomaay bu xuloo ak Sonko mënta am dëgg ci kanamu Sonko, loolu jaadu na. Maymuna Buso ne yow Jomaay bu la Sonko tooñee yaa ko tooñ, boo tooñee Sonko yaa ko tooñ, loolu jaadu na ci njiitu réew. Kon léegi lan la fi njiitu réew mi di jariñ ci kii? Wax yu ëpp yi ñuy wax ci télévision yeeg rajo yi, loolu dafa ëpp. Madiambal Diagne bi mu bëggee wax nar a wax lu jëm loo xam mën na cee wax lu tas réew mi wala lu indil réew mi fitna, danoo dem jàppi Babacar Fall, jàppi Maïmouna Ndour.
Kon du nangu kenn koo xamante ni day wax ci kilifa te Jomaay bu paasee ba paase, yaayam a ngi dund, yàlla na gën a baayam a ngi dund, ay doomam a ngi dund, ay soxnaam a ngi dund, ñu war koo ëmbalaale loolu tamit ndax da ko fee am. Ah, xañ na nee na lu mel noonu yooyu la bindoon jëmale ko ci kii yi, mais moom léegi am na ci expérience, am na ci expérience. Moo tax ñun ñëpp mbir mu nekk daal leçon la. Boo ko défendre kii, da nga koy défendre kii. Comme nee na lam bindoon nee na lu ëpp la, keneen kon waru ko wax lu ëpp. Moom it nan xam ne ñii nga xam ne ñoo toog di défendre di kii, na leen gën a wax ñu défendre askan wi ñëpp. Man daal loolu laay wax. Wax ji moom dëgg-dëgg man bokkuma ci ñi d'accord ne doonte Cheikh Bara àqam la wala wax waru garam wala li muy def politique lay def, man d'accord ma ñu jëmale kàddu yu mel noonu. Man du ma ko def, wala boog feeg maa ngi sama sago du ma ko def. Moom président Bassirou Diomaye du ma ko def kun jàpp ne njiitu réew la. Loolu nag tekkiwut du ma wax sama xalaat ci réew mi, du ma wax liy dëgg ci réew mi, waaye nag loo xamante ni da cay wàcce njiit, ndax ñun réew mi suñu ko wàccee ci suuf detteel ko, ñun buñ ko detteelee ñun fan lañ jëm? Moom bu wàccee ba ci suuf, ñun xanaa kon ci biir suuf lañ jëm. Moom mi yore suñ kaaraange, yor suñ lépp, ñu jox ko si jox ko kii, kooku doon ko. Lii ma gis nag man wax dëgg yàlla gis naa ci galandir bu am ci président Diomaye, mooy kilifa boo ko defee faaw nit ñi di la tooñ, waaye nag jéggale moom moo loolu rek la la sant. Nguur dooleem xajut ci askanam te waru koo jëmee aw askanam yi tamit. Waaw, xam nga kii def barki démb xotti photo boo xamante ni sunu souvenir la doon, boo xamante ni li muy mandargaar ak li muy signifier rek nga xotti ko en public, ñu ko publier ko. Xam nga bu doon photo moom kenn du ko kii, bu doon photo baayam wala photo bu jëm ci ay famille mën nañ cee bañ am, mais photo njiitu réew kooku sëñ bi wax dëgg yàlla war ma, ndax parce que li muy jur mooy beneen ëllëg xale mën naa defaat leneen. Xam nga kiy xotti photo bi am na leneen lu mu bëggoon a wax, am na leneen lu mu bëggoon a jëf lu bokkut ak xotti photo rek, ndax day signifier yu bari. Xotti photo bi mooy da ngaa mer, kan nga mere mën nga koo faj, boo ko mënoon faj leneen nga koy faje lu bokkut ak xotti photo bi. Jàpp naa yii lépp daal ay réew mi faaw ñu delloosi ko ci jàmm, delloosi ko ci wormaal. Ñun danoo fonkoon kilifa gum mën a doon, ñun kilifa du tuuti ci ñun, kilifa du ndaw ci ñun, kenn du xeeb sa kilifa, kenn du ñàkkal sa bopp sa kilifa di ñàkk di ko ñàkkal fayda. Man daal bëgg naa loolu ñu delloosi ko bu baax. Dëgg dëgg man bu fekkoon lii lu may wax rek pour far la, damay wax ne Cheikh Bara wax dëgg yàlla man d'accorduma ci wax ji ba ma ko déggee ba léegi. Waa Sénégal tamit ñoom ñàkk a def seen liggéey, ndax Cheikh Bara ñaari sortie la def, def na benn defaat beneen, te ci télévision la. Bu lu ko teewoon mu dem ba ca télé ba wala mu ba mu amee benn yoon mu ne lii bu mu amaat, waaye nag ba mu am amaat mooy ñàkk a respecté liggéey bi. Mais suñ ko respecté woon duñ bàyyi muy am ba noppi di amaat. Ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu mujj rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxleeti si lépp lu jëm si sa bopp, ndaxte borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg si ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ si kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da nga amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak di dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.